Ñi doon amal mbir ya ak marchand ambulant yi fa nekkee, naka nga gisee mbir moomu tey jii, bu fekkee ne liggéey moom moo tax a jóg maire bi comme ni mu ko waxee, waaye tamit bu demee bay jur ay xeexoo, est-ce que duñu xoolaat anam bi ñu koy defee?
Bon, di ko ñaan mu delloo si xelam, ñi mu ciy àndalit, rawatina ñooñu delloo si seen xel. Ndax moom delloo si xelam sax moom weesu na ko, parce que jëfandikoo na xelam. Man dama jàpp ne dafa nekk di saboter, moo ko joo ci li mu nekkee nii. Dinañ ci ñëw, ndax dama yaakaar ne moom 2009 ba léegi mi ngi fi. Su fekkee ne dañuy wax sax, mën nañu tëb 2009 ba 2014, mais 2014 ba 2021, donte ne entre 2014 ñu ngi waroon a amalaat élection maire yi 2019, bëtalaat ko ba 2021, ñu dog ko cee amal. Léegi bu fekkee da ngaa jël 2014 barki démb, sori na soriwut, 10 at a ngi nii mu nekk ci bopp maire bi. Non, 2009 sax la ñuy wax, mën nañu wax ne diggante 2014 ak léegi 10 at la, mais 2014 ak 15 at a ngi nii Alioune Ndoye nekk ci maire bi. Ànd ak loolu yëpp, lu mu ci bëggoon a def doon na ko def, bu fekkoon ne lii daf ko soxal nga ne waaw. Beneen bi mooy ñu ñëw ci bi mu duggee dem ci Macky Sall. Yaakaar naa li doxoon seen diggante ak Macky Sall ak Khalifa mooy defar Dakaaru. Macky Sall jëloon Diène Farba Sarr, jiital ko, joxoon ko cadre de vie, di leen gàllankoor. Moom mu bokkoon ci ñam mbir ma naqari woon. Man mii bokk naa ci conférence wala ndaje mi ñu doon woo nit ñi, ñi ngi ko defoon ci jardin wu mairie bi. Biñ ko fay def, moom bokk na ci ñaari maire yi nga xam ne ñoo jël parole laata keneen di teg, muy moom ak Moussa Sy. Moo ne ñoom ñaar ñooñu yëpp gënoon cee amu, gënoon cee wax, gënoon cee xataraayu. Ñoom ñu ngi leen mujj fekk ci peggu Macky Sall, ñu wor Khalifa Sall. Loolu mooy wax ci wor la def Khalifa. Khalifa mi mu gubloo wutloo woon fas wu yaa biir ba gub jotee gubaliwu ko, daa demoon di gubali Macky Sall. Gub mooy nga dem di gub looy xontale kii wor, ndax transhumé. Mu kenn wax ne noo jógewul fii wala nangam, deful leneen lu dul transhumance. Fit bii muy jaay, ku am fit du transhumé. Da ngay tax Non, xam nga Fatou, transhumé tey bu neexoon président Diomaye wala premier ministre Ousmane Sonko bi nga xam ne mooy président parti Pastef, bis bu bëggoon a ànd ak Alioune Ndoye, ñaar du leen dégg, ndax bi ko Macky Sall dee def, ñaar déggu leen, daa war Khalifa dem ci moom.
Transhumance nag.
Beneen bi mooy gis naa ko tey la neex muy sosal Macky, jëw na ko nag, ndax dem na ba wax ne Al-Qaïda bi nga xam ne moom moo doon sànce mu di ko defar. Nee na état bi, état Macky Sall lay wax, bi ñu demee di def fële ci champ de course. Nee na entrepreneur moom bi mu jël pour liggéey la woon ko marché Al-Qaïda boobu, tôlier ak matériel yi da koo jël dem di ko liggéeyee, maanaam kooko daa sàcc matériel bi wala daf koo sàccal état dem liggéeyee ko champ de course bi nga xam ne moom la état bi doon defar. Waaw, kon léegi ginnaaw marché état la, nga jël entrepreneur di ko teg, jël argent contribuable bu waa Dakar Plateau, nit ñëw sàcc ko ne xujjaki bëtam, nga xam ne seen alal fii la jëm, dañ koo sàcc defaree ko fee. Yow yaay kan ba ciy teg sa tànk? Wala yow xanaa du ab conseiller municipal boo xam da nga leen a jiite? Conseiller municipal boobu, est-ce que doo leen dajale ne leen ñun kat suñu alal dañ koo sàcc, nu ngeen ci xalaat? Maanaam alal waa Ndakaaru kon la sàggane, kon biñ koy sàcc, kon na mu sàggane bañ sàcc alal waa Ndakaaru yóbbu ko feneen, état teg ci te laaju ko. Déjà moom ameel na compte yu mu war a ameel kii, pour man audit war na ci. Beneen bi muy lii muy def déguerpissement ba tey ci marché Al-Qaïda boobu. Moom moo leen yëkkati ñëw baare am mbedd, moom moo leen jël baare mbedd valmi bi ci topp, baare ko ñëw ne leen toog leen ay tablier. Waa jooju muy wax nag di ko boole kii na moytu, parce que ànd ak say morom ñu ber la nga beruk caawoo ak ay quelques personnes, loolu mosta jur jàmm. Bis bu ñu nangoo di ñu disperser leen ndax des raisons politiques, ëllëg mën nga koo rëcc yow Mamor moom muy waxal. Léegi bu fekkee ne dafa jël mbeddum lëmb bu nit ñëpp war a jaar, nga baare ko teg fa ay nit, nit ñooñee nga fa teg dem tabaski ji ñëw, nga yëkkati seeni bagages yàqal leen, yow ñoo la war a porter plainte.
Est-ce que temps tegu leen fa woon pour benn temps boo xamante ne c'était précis?
Daf leen fa teg ne Bu fee yeggee mu jël fa jox leen ay place. Far ministère de l'intérieur def circulaire wax ne danay déguerpir, dana ci ànd ak collectivité territoriale wala collectivité locale yi. Mu buruxlu.
Moo yeneen maire def jëf ju ñuy mel. La ñu def nag dafa am lu ñu ci doon jublu, far mu këpp seen kaw. Mooy bëggoon a jël askan wi jaxase leen ak le nouveau régime. Ñu teel a wax ne xale yi ko jàppoon bàyyi nañ ko. Far ñu xëy weer leen. Sonko bëy la, kenn du ko rey ci ronal. Léegi loolu bi nga ko amul, nga continuer di jaxase, bëgg a jaxase entre ambulant yi ak waa Plateau gi nga xam ne ñoom ñoo fa dëkk, jaxasoo ak ñoom. Buñ toggee di leen jaay ñuy jënd, wala nga defar si jaay la, wala nga defar café, wala nga séq ak ñoom, ñii di jëlanteeg ñoom ay soxna, wala nekk nekkin bu rafet. Loolu riverains yi laay wax ne da ngeen a fal maire, wax ko mu agir, mu toog 15 at yëkkatiwul nit ñi, ba tey mu taxaw ne da leen yëkkati. Lu tax?
Yëkkati bi nag
Bëgg leen a yëg weddiwuma. Waaw, du tey, waaye ni mu leen yëkkatee nii, est-ce que daan na leen yëkkatee nii? Maire dafa am loo xam ne nii civil du jubbanti moromam. Saa su nekk ma koy wax. Loolu sama rakk wala samay xarit wala parce que am naa ci xarit. Ñamu jël def leen i agent, nañu xam yem fi ñu war a yem. Parce que boo nekkee civil, du luñ la def loo nga def ko. Parce que dafa am loo xam ne tey ñi nga xam ne ñoo ko habilité, ñu jël leen ñuy ay homme de loi. Ñoom bu ñuy fayeeku patente, nan la ñuy def? Du da ngay gis ñu ànd ak ñaari alkaati ak yeneen civil ñu ànd. Lu tax loolu? Suñ ñëwee fayeeku loola fayoo, kan mooy tëj sa kànn, kan mooy yore kànnaar? Du alkaati yi ñoo koy yore? Kon alkaati yooyu ñoo war a wax diw ne nangam yëkkatil dem yóbbu. Ñooñu mu andi tey ñu yor seeni gilet wala nangam, ku ci jëloon sa bagage, maanaam nga yor mbuus goo xam ne yaa ngi ci def ay chemise wala ay tiset, tiset yi jar benn 4000 francs wala benn 2000 wala benn 2500, nit ñëw jël ko yóbbu ko ca biir mairie ba, sàcc ci ñeent, koy laaj sa xaalis? Wala sàcc ci juróom wala sàcc ci 10, kan nga mën a laaj sa xaalis? Xam nga kon boo ñu yàqee sa bagage, kan nga koy laaj? Bu doon alkaati la ñu jël ko jàpp, teg nañ ko ci bërëb, xam nga alkaati ba, xam nga ban police lay servir. Soo demee na sa bagage mel lañ la koy def, bu melul noonu nga sañ a taxaw réclamer. Pour wax la ne maanaam nitu droit, koo xam ne avocat nga, nekk nitu yoon ba pare ñëw di defloo nit lu illégal. Waxuma ne ña fa teg ci territoire bi def nañ lu dul yoon wala def nañ lu dul yoon, mais loolu dañ ko encadré ba boo demee Europe am na. Buñ ñëwee dañ leen di jël, kenn képp lañ ci mën a refouler mooy fekk la ngay jaay ba pare amoo këyit yu la bàyyi ci dëkk ba. Kon loolu yow ak immigration la, waaye li nga séq ak dëkk bi muy da ngaa ambulant ñu jàpp la, liñ mën a def mooy fay loola contravention, kii la delloowaat la. Léegi yow boo jëlee bagage si jàmbur, saa su nekk man ci li ma am ay nit yu ma wax, saa su nekk nu muy demee, am na ci yoo xam ne day yàqu, ki ko yàq sañu ko yàq, yenn saa yi mu manqué, ki ko manqueel sañu koo manqueel. Loolu yëpp mooy man damay ñaan suñu borom du ma toog fenn di sosal nit wala mu koy waxal lu du dëgg. En tout cas li fi am tey mooy gis naa ko nag ci biir mbir mi, démb la mbir mi tàmbali. Bu xeex amee, ñan ñoo tax xeex am? Mooy ñi ñëw doon civil ni sa moroomu civil ñëw ne kii yëkkatil, yàq njaayam wala nga puus ko.
Waaw, mais nga yaakaar ne ñoom commerçant yooyu jotuñu woon sommation aussi?
Non.
Parce que souvent dañu koy gis. Dañu leen di avertir, mais dañuy toogaat ba délai bi jot.
Man xam nga lu may wax. Man Suñu toogaatee, ku leen fa war a jëlee? Du yoon a leen fa war a jëlee. Man ki may waxal mooy civil bi nga xam ne tey moo leen fa jëlee. Est-ce que moom yell na ci moom mu jëlee la fa war a déet? Xam nga man nekkuma ci débat wu ñii wala jox nañ leen wala nangam, nekk nañ fa, waruñ faa nekk, waaye ñan ñoo leen fa war a jëlee ci doole? Du civil ni ñoom. Dañu jël réew mi, réew mi dafa tege ci yoon, dañu jël ay takk der. Leen nag am na muy maire tey bu bëggoon a def loolu tey, mu ngi mel ni promoteur bi tëgg làmb ñëw jël nangami gendarme, am na loo cay fay. Fay googu ngay fay leneen ak leneen, saa yooyu dëgër pire wala nangam, noonu ngay jëlee ay agent yi nga xam ne booy fayee ko patente, doo dem yow sa jibbu bopp di ko laaj, da ngay ànd ak ñaari alkaati. Ñooñu ngay jël, da nga leen di fay, du bokk ak li ñu leen di fay par weer, parce que loolu dañ ko lu ci nekk dañ ko yoonal. Loolu nga waroon a fay. Tey bu doon tey dafa jël lu mat 30 alkaati maanaam wala 50, ñu ànd ak ñoom ñu tas ñooñu, ku ñëw yëkkati, buñ taxawee ak yow dañuy nangam. ASP yi di yëkkati kii bi, saa su nekk nga gis ñu dajanteeg xale yi di xeex. Lu tax? Parce que ay civil lañ comme ñoom. Mais li leen ciy musal mooy foo gisee ASP di la laaj, xeex mën naa am. Ñoom képp xeex mën naa am, mais bu dee ASP bi dañoo nekk ñeent ak ñaari alkaati, coow du jib. Lu tax loolu? Parce que borom tenue bi moo habilité pour doxal loolu. Léegi yow nga loolu démb la xew. Nga xëy suba Def sa conférence de presse. Wax waa koñ bi, yow agent ya nga doon wax sax jéggi nga leen. Ne képp ku dëkk ci quartier na nga ñëw volontaire, maanaam nga constitué wu def bloc ba pare di waxaale sax imam yi, notable yi dëkk ci quartier yi wala nangam ak nangam, nañu ànd rek ak xale yooyu pour défendre nangam. Léegi ñan la ñuy xeexal? Ay nit yu fi ñëw di daan seen doole. Man ambulant naa, ambulant wu ma nag dem jël sama table di teg. Man depuis 2002, 2003 wala 2004, 2000 kii laa njëkk a ñëw, mais définitivement 2004 laa fi ñëw. Mais man bi may ñëw Ndakaaru, mbuus yu bule yooyu jar 20. Moom laa àndaale ak 35 000 yu ma jaay sama ginaar gu ma jaay ak yooyu, doog a ñëw fii Ndakaaru. Ba macha Allah. Léegi man ab dëkk Bilal Diatta mais wala ban maire ak beneen maire bu ñuy wax ak ñooñ dañoo luye fañ dëkk. Mais am na at yoo xam ne boo ko defee ci koñ, sañ ngaa briguer, sañ ngaa dem laaji mairie ba muy 3 at. Man am naa man tey élection mairie Dakar fekk ma fi. Comme na nga xam ne moom la ko Abdou Fall defee woon ci Aslem. Parce que dëkk na fa lu ëpp 3 at. Man xam nga kañ laa dëkk Plateau? Depuis 2004 ba léegi maa ngi woon rue La Prine angle Lamine Gueye, ci côté section recherche, soriwul dara mairie Plateau. Fa laa dëkk. Yaakaar naa li ma dëkkul Plateau mooy bi ma fi demee Technopole, te 3 at laa fa def. Lu dul loolu, bi ma noppiwaatee ñëwaat naa côté tribunal bi. Man su ma neexoon tey, ma dem briguer ji mairie Plateau. Amul fii nga dëkk wala fii nga juddoo wala nangam. Ndakaaru gi ñëpp fi ñëw. Nu mu sant du ndooy. Jëwriñ bul maarik war a ndooy bu masaana am dameel bu falu Kajoor wala teeñ. Dameel bu falu Kajoor pour mu valide, Malick Wara Ndooy moom moo lay taxaw, moom moo doon jëwriñ bul. Pour nga mën a dem kàddu palukaay pour prêter serment, ku sant Ndooy la koy defal. Nga ñëw tudd Mbeng, ñoom ñoo njëkk a falu Jolof, mbengeen yooyu na ngay gis. Ba ci njóobeen gii nga xam ne tey ñoom lañ def sëriñ Ndakaaru, ñoom sax ñoo mujj ñëw. Pour yaatug lébu ni nga xamee ne ñoom fu ñu nekk dañuy yaat. Bu ñu waxee lébu nag mooy village wolof yëpp, ils sont comme ça. Saalum ak Bawol ak nangam. Ki mujj a ñëw moom lañ def sëriñ ba tey, titre sëriñ Ndakaaru ca lay nekk. Mais kooku ab sëriñ la woon boo xam ne tey ba kokki la bawoo. Seen diggante waa Ndakaaru ak ku ñuy wax Dammeel Amari Ngoone Ndeela bi mu joteeg sëriñ si. Looloo tax magi Ndakaaru yu bari ànd ak ñoom def coalition ak sëriñ si ba far loolu far leen jox seen indépendance, maanaam ñu séparé wu ak Kajoor. Mais booy ñëw tey ba 1549 Ndakaaru ci Kajoor la bokk. Ba bi ngay ñëw ci reenu ñëw Birima Manga, kooku moo njëkk a jaay lewu gore wi. Bi nga ñëwee ba ci reenu Lat Sukaabe, mu doog a jaay lenn une partie de Ndakaaru. Loolu histoire la nag laay wax, loo xam ne nit du ko dindi. Damay jéggi lii yëpp ñu wax pour wan ne rek kenn ku nekk da nga fi ñëw fii nii. Moo xam yàgg na wala yàggut wala nangam. Fii ñuy wax Sénégal dafa am histoire, dafa am problème yoo xam ne yu ñu fi bëgg a indi bot di compter ci biiru xeet. Rawatina ñi ngay gën a indexé, yéen a bokk même ethnie bu ngeen bokk. Gis nga, il faut ñu def très attention. Lu gën a garaaw ngay taxaw tey, non, xam nga.
Parce que bu fekkee ne da nga nekk ci dëkk, ñoom niñ ko mën a jàppee mooy dañu nekk foo xamante ne ni dañu am droit circuler fa librement, te dañu dem ba loolu dafa am ay jafe-jafe, peut-être mun nañ ko jàppee noonu. Moo tax souvent bu ñuy def déguerpissement yi, ñi nekk ci quartier bi dañuy bokk ci ñi nga xamante ne ni dañu ciy ànd.
Mais ñooñu waruñ cee ànd. Bu fekkee da ngaa nekk troubler l'ordre public, force de l'ordre yi ñoo la fa war a jëlee. Bu nekkee force rek moo ci des, force reste là à la loi. Soo nee loi nag, homme de loi ngay wax. Agents municipaux yi duñu ay homme de loi. Man newuma fii di wax naan nii ak nii. Xam nga, mbir mi dañ koy teg rek, dañ naan lii ñuul na wala lii weex na. C'est que li ma ciy moytu mooy liñ bëgg a def, jël benn tey ki nga taxaw, kooku sa mbokk la, yéen a bokk di ay doomi wolof. Même bu doon woon leneen sax, yéen a bokk di ay sénégalais. Soo demee ba tëw ak sa morom, lu ngeen di def fa mu baax na doone mel civil ba pare. Ñoom démembrement état lañ, dafa am ay compétences yu état dagg ci ñoom, jox leen, dénk leen.
D'accord, ci loolu.
Léegi loolu nag, boo ci nekkee tey, waroo ñëw di saboter kooku. Parce que mbir mi daf fi nekk, nga bëgg a taxaw di def surenchère wala di saboter. Demul leneen lu may sabotage. Problème bi mooy, xam nga, tey li ma la wax fii ne la kii mi ngi fi 15 ans. Mi ngi fi 2021 ba tey. Wax naa la li Macky Sall def loo xam ne tey du yoon. Muy loo xam ne tey Khalifa xëy na nekk fii wut benn lu mu war a def Sénégal, maanaam tey Dakar. Place de l'Indépendance nga bëggoon ko def parking souterrain. Maquette bi ñëpp gis nañ ko mu leer. Yow mu convaincre la, yow Alioune Ndoye.
Nga taxaw di ci xeex yow ak Moussa Sy ak Barthélémy Dias ak mbooleem 19 communes yi, 16 yëpp maire lañ, Khalifa Sall ko gañe woon. Yaakaar naa à l'exception de du temps su ma juumut bu dul fan la am ba Wakaam moom moo doon benn bokk gis-gis. Yaakaar naa Ngor la fi kii gañe woon, nu mu tudd ci Ngor ak après Ablaye Diouf Sarr, yaakaar naa su ma juumut. Mais li ci des yëpp Khalifa moo ko gañe woon. Mais ak programme boobu Khalifa indi, mais nit ñëpp gisoon nañ ne foofu loolu nga xam ne moom la Macky Sall doon def Khalifa, loolu mooy faqastal. Yow jëloo marché di ko taxaw, état ne la bul yëkkati, wala nga ñëw di defar li, état ne la bul yëkkati. Mais problème mu déguerpissement dafa am ay nit yoo fay jële, état dafa war a waajal ñooñu. Tey Sénégal gi ñu nekk, état moo la war a waajal. Man dama war a dem ba yegg sax, dama jàpp ne entre les maires sax dañu war a liggéey, parce que ñii di ñëw fii tey di tumuranke, dëgg la li mu wax benn instant, muy maire bi nekk Mbàkke wala bi nekk feneen ak feneen ak feneen, ñoom ñoo warlul seeni doom defar ko ba nga xam ne. Mais loolu tamit état la, parce que état moom moo jël li ëpp solo, mu fekk territoire u Sénégal foo xam ne matul 4%, mu jël lépp luy meññeefu Sénégal 60% yi mu concentré ko fi. Ay ministère, ban raison moo fi am ministère bu dul Dakar? Dafa am loo xam ne avantage ya nga cay am moom, maanaam inconvénients yi ngay am, war nga koo mën a muñe avantage ya ngay am. Parce que yow am nga pour capital bi ñëpp nekk fi. Recette maire yi Plateau, boo dajalee maire yi nekk Sénégal yëpp laa wax, bu en l'exception de maire Dakar, maire Plateau moo ëpp ñëpp. Mën naa la wax ne maire yi Plateau ak kii nu mu tuddati Yaraax ak une partie comme Pikine wala dara, usines yi fi ñu nekk lañ nekk. Dañ lay fay loo xam ne amoo ko. Waaye mairie Plateau, yenn sphère ministérielle wala yenn institution yi nga xam ne privé yëpp fi la nekk. Centre commerciaux yu baax yëpp fi la nekk. Kon am na loo xam ne li ngay jot war nga ko mën a muñee inconvénients yi ngay taf affaire. Mbir mi nag lenn mooy la wolof wax. Gasum ñaam bi bu la ci yoor ma goj fekkee amatoo yéene yem ca ren ba yëkkati kepp. Te yow de démembrement état nga, da nga war a liggéey en parfaite collaboration ak les préfets ak les gouverneurs.
Waaw, d'accord.
Foofu bu dee li ñu wax ne circulaire.
ci
Waaw, bismillah.
Waaw, parce que dafa mel ni li muy def réeréwu ci benn yoon ak état, comme ni nga koy waxee, ndax li coow li bari bari, génnaan na taxaw moom maire bi Alioune Ndoye ne dina wëyal déguerpissement yi tant que mi ngi ciy am avalu état. Loolu moom bu ñu ko waxee dañuy jàpp ne ba fi mu ñu toll nii li muy def daf ci tegu ak li nga xamante ne ni moom la état santaane. Tey tamit yëg nañ ko.
Ma ne yëkkati nañ Colobane. Mu mel nii foofu dégénéré. Premier ministre ne nañ ci xaar tuuti, néggandiku tegandi lii. Kon bu fekkee da nga ciy xaar seen aval, war nga mën a ali ñëw. Mais yow waxtu wañ ko waxee ca nga gën a ànd ak sa équipe bi nga wax mooy say agent ñuy dem nekk civil di dal ci kaw ñee. Kon avalu état boobu muy wax amatul. Beneen bi mooy bu fekkee ne ministre de l'intérieur loolu mu joxe ndigal li, nañ jël ñan ñoo taxaw taq ci ministre de l'intérieur. Muy les préfets ak ay adjoints wala les sous-préfets. Ban préfet nga gis muy yëkkatee yëkkatin wu ñàkk kersa wi di ko yëkkatee ay nit? Jëlal exemple adjoint préfet bi ci Tëngéej. Comment il se comporte avec nit ñi muy yëkkati? Est-ce que xat damm na? Lu tee nga man loolu? Yow wax nga ba pare, yow nga dajale nit ñi, maanaam di xeet yi, maanaam da mooy kaay leen nekk ay milice. Man waa Ndakaaru laay wax, lii buñ ko nangu, parce que lii bu tàmbalee mën naa bañ a jur jàmm. Te lii kenn ñaanu ko. Maanaam tey naan quartier bi yéen gone yi lii naqari, maanaam ñëw leen volontaire. Loolu li mu wax noonu instance violence la. Tey loo ko bëgg a tudde mën nga ko tudde. Maanaam benn xeetu atteinte à la sécurité de l'État mën nga ko ci wax, parce que problème mooy bu xas problème boobu xasee am mën naa dégénérer. Kàddu googu mu xëy wax moo tax ñële daal di yoraat seen oto ñëw ci bëccëg bi wala ci yoor-yoor bi, ñu ñëwaat di dalaat ci kaw kii koo xam ne jote ngeen démb ba police dox seen diggante. Man démb maa nga fa, tey maa nga fa. Donte ne bi muy am ci tàng-tàng ba xaj na new, mais nit ñi ay nit lañ. Am ci ñuy wax sax dem ba ne ay bal blanc. Ki xëy jaay si démb nan la mën a génnee bal blanc? Fetal ba di téere naan bal ba blanc di génn wala bal noir. Nañ waxante dëgg, c'est que fen yi moo ko jarut nag. Man nag Saa Wolof moom dama am problème mu mag mu taxaw di fen. Loolu moom man mënuma ko supporter. Maanaam kii ñëw di jaay si man naa am tey buñ ne woon tey sax mën naa xaw a dem loolu. Nga ne kii préparé na ko wala nangam nangam. Mais li mu def conférence de presse nga pare.
Responsable comme yow wax waxi irresponsable, nga xam ne yow da ngaa waroon a ñëw dalal, yaay premier magistrat de la ville. Yow même commerçant yi yaa leen loué, même ambulant yi yaay dagg juuti, yow la ñuy fal juuti parce que taxawuñu fenn di jaay nga baleen noonu, dañuy dagg juuti. Mais bu problème amee digganteem ak say agent, mais mën nga ñëw waxtaan ak ñoom. Préfet de Dakar wala sous préfet de Dakar muy Diak Bawar, waa ji nu mu tudd Diallo, bi mu toogee démb di wax ak ambulant yi, est-ce que dégg nga foofu xët-xët? Li mu leen di wax neex na leen wala moom neex na leen wala nangam? Pourtant langage de vérité la leen tenir, amul nag pour taxaw ci tali bi wala pour nangam, mais suba fekk leen ma. Est-ce que problème am na? Léegi yow noonu kii bi waxee, préfet bi waxee ak responsabilité moom, bu fekkoon bi mu xëyee loolu la wax, problème du am. Leneen lu am nag, maa ngi koy wax, responsabilité am la.
Waaw, léegi
Kuñ fi gaañ wala ñu def ko nangam, responsabilité am la parce que moo woote violence.
Waaw, léegi dans tout ça, lan moo waral tey jii nii kon tekk tekkaaral bi? Gis nañ bi mu amee Colobane, teguñ ci dara, peut-être autorité étatique yi dañoo réagir. Cette fois-ci démb ba tey dem bay am ay gaañante. Gisuñ beneen réaction boo xamante ne ni.
Aha kay, préfet ñëw na fa. Préfet mais ndawal ministre de l'intérieur la. Alkaati yi ñoom ñi ngi doon, xam nga li xew démb yépp ci kanamu alkaati yi la, maanaam donte contingent ba fa nekk bariwut. Mais tey bari na. Coow li bi mu baree ba ñamante, encadré nañ agent wu mairie bi ak seen oto, ñu dem ñibbi. Ba ñenn ñi di taxaw naan alkaati yi dañoo tiire, yéen ñaar yëpp ay civil ngeen. Kee buñ ko bàyyee du dem dabi la. Kon yow mi nga xam ne buñ doon xeex tey yow te yow man buñ ma téyee man def ma benn réaction, damaa nekk sur la défensive. Boo ma dóoree ma dóor la, mais boo ma dóorul du ma dóor. Bu nit ñëwee di àtte, kan la am intérêt? Ki ñëw lañ war a téye. Loolu la policiers yi def. Fii moom grenade yi étudiants yi dañ koy ñam, jombul étudiant, jombul agent maire yi. Nañ bàyyi li ñuy def. Bi Macky Sall di nekk sañoo ko wax, te yow yaa ne fii Macky Sall maanaam dafa sàcc say bagage dem tabaxee ko feneen, ànd ak entrepreneur bi. Entrepreneur boo fay mu war laa livrer ci temps, loolu nga waroon koo yóbbu ci yoon, mu pénaliser, mu génnewaat alalu Ndakaaru teg ci sàcc sa bagage dem tabaxale ko état. Yow léegi nga koy doo ko wax yow. Alioune Ndoye bu mu foyee xelam mi.
Léegi ci lancé bi, Saa Wolof, est-ce que tey jii ni problème mu déguerpissement aussi dina gaaw a réglé wu ci Sénégal, même bu ñu jàppee na sax yenn béréb yi moom kenn waru fa teg di jaay, mais bu fekkee ne ku ñu yëkkati tamit nga bëgg a ñëw victimiser wu, ñu jël bëgg a jël mbir yi politiser ko comme ni nga ko waxee, peut-être maire bi am na lu muy xëcc mu jëm ci côté am na lu mu ci dugal aussi, mais loolu tamit bu ñu ko toppee ci diggante mairie ak état bi, est-ce que mbirum déguerpissement tamit dina fi jóge?
Xam nga Sandaga, li ci neex mooy ban reportage nga dégg nit ne par force fii laay toog wala nangam?
Mais dañ leen di yëkkati ñu ñëwaat
Waaw, non, waaw, mais fii ba Europe ku ñu yëkkati nga ñëwaat. Nit ñi du ñu ngi jaay yàmba, am na ñuy sàcc, non, mais bu ñuy sàcc duñ leen gis. Mais booy jaay yàmba tamit fa nga jàpp ne da ngay raw fa la kiy yëkkati xam ne bu tegee ñu kii ko day ñëw ak noonu nangam teg, bu xasee commencé ñu di ko dàq wala di yàq bagage am, est-ce que jamono yooyu dana commencé di xëy? Problème bi xam nga lan la? Mooy jël sa bagage ñëw ci maa tey dem yàq ko, wala jële naa la fi nga ñëwaat, kon damay yóbbu sa bagage, te loolu waroo koo def, police koy def. Loolu moo nekk discussion bi. Xam nga même waa Colobane yi ñu doon wax sax, ni nga doon gisee, nga gis sax ambulant yi taxaw ne nga commencé naan par force fii la ñuy nekk wala nangam sax, bu fekku ci plateau. Plateau niñ lay ñëwee yëkkati la, dañu dem ba benn instant benn genre xabtal wala dara, mais ki nga yëkkati mu daw wala ki nga ñëw ne ko jógal, mën nga yëkkati bagage am ak respect, même boo demoon ba nekk alkaati wala nga yóbbu ko foo xam ne bu ko fa fekkee jëlaat ko. Mais civil moo dul yoon. Civil moo warta jubbanti moromam. Léegi nag ci l'état, bu dee li nga ma wax nag mooy dama jàpp ne état moo war a créer condition yoo xam ne say doom dañuy am occupation. Gis nga man su fekkoon ne tey Touba li ñu def ay usine fii ci Sénégal, Dakar, wala liñ fi def ci ay nangam société, ñi ngi ko séddale séddale bu équitable. Li nga xam ne tey moom la Dakar am, Kaolack am cër bu ni toll noonu, Fatick am këru na, am na ñoo xam ne doo leen fi gis. Nit ñi seen alal la ñuy topp. Mënoo jël yow Sénégal ni mu toll, superficie boo xam ne matul 4% ci superficie Sénégal, nga jël alal jëpp concentré ko fi. Dem na sax ba loo xam ne mi ngi meññee Kaolack wala mi ngi meññee, dama lay jël exemple rek ci pétrole bi nga xam ne moo feeñ Sangomar. Fan la? Suufu Fatick, Sine Saloum. Yow yaa ngi am saar boo xam ne moo war a raffiner bii nga xam ne bombe à retardement la, déjà sax du sécurité Dakar. Il faut être comme Macky Sall, cuune de dernière catégorie wala de premier degré, ñëw pour mën a def lii. Lu tee yow nga jël dem yóbbu raffinerie boobu Sangomar, maanaam Sine Saloum gi mu nekk. Jël port bi ñu waxaatee deuxième port bu ñuy tabax. Fan lañ ko tabax? Du Ndaayaan.
Fii nii nga xam ne génnut Dakar ba tey, mi ngi ci région de Cap-Vert. Lu tee woon beneen port bi nga yóbbu ko Kaolack ci bras de mer bi? Déjà yow même sunu mbokki malien nga xam ne jamonoy Wàdd defal nañ leen pont à sec ba biir Mali. Lu tee nga def ko Kaolack? Camion gros porteur yi jóge Mali nga di ravitailler Sénégal, dëkk boo xam ne am nga ak moom relation ba nga xam ne at mu jot lu mu néew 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 daanaka sa budget maanaam 900 et quelques milliards di nga ko mën a jëlee ci Mali. Lu tee nga mën a def port bi foofu, désenclavé totalement? Mais fii nga ñëwaat ci biir Ndakaaru di xat-xat loo lu baax Sénégal lu nekk ñu ne biir Ndakaaru ba pare bañ nit ñi di ñëw. Noonu nga waxee port bi, noonu nga mënoon a wax tey même SAR tey mu nekkoon tey Kaolack wala mu nekk Fatick, nekk raffinerie bu nekk foofu tey di raffinerie ñay jaay passion foofu, dana am touriste, dana am seeni auberge wala hôtel yu nekk foofu Île du Saloum yoo xam ne dañ ci gis seen bopp. Mais nga jël ñëpp ko concentré woon Ndakaaru. Bu ñu ko concentré woon Ndakaaru, kan moo ciy ëppale? Mairie Plateau wax na dëgg. Capitale des capitales lay wax, xaw ma maire des maires wax na dëgg. Mais nag avantage boobu nga am ba yow boo taxawee yaay ëpp budget Touba. Touba ak ni mu toll yëpp, budget am ñaata la? Touba ak ni mu toll yëpp nga xam ne ni nga mën a waxee ville de Dakar comme Barthélémy Dias. Budget bi ab laat ka matut 7 milliards. Te Touba léegi Mbacké nekk premier département du Sénégal, maanaam moo ëpp sax mbooloo Ndakaaru te defoo fa dara. Nit ñi seen alal la ñuy toppee, tout comme Afrique li ñu jëlee alalam di ko yóbbu tugal tax nit ñi di moodu moodu ji fañ nekk. Li des nag mooy programme bii nga xam ne moom la fi Joomaay indi, jub jubal jubanti, li ñëpp bokk ñëpp joti, ñu séddalee ko li ñuy wax séddale bu équitable, territorialisation, maanaam désenclavé waat ci boppam. Waxuma nag ñëwaat defaat port bu mel ni Ndaayaan wala nga ñëwaat daal ne aéroport de Diass ñëw sànni ko fii foo xam ne daanaka soriwut fii, lépp nekkaat ci biir. Mbir mi dafa jot ñu gestu ñëpp, te buñ gestoo ñëpp, ñëpp gis seen bopp. Dama lay jox exemple rek fii ci Ndengleer ak Jilax ak Mbosaan ak Kibit. Man fekk naa fa ay tool yoo xam ne tout comme tool yu mel ni genre toolu Babacar Ngom ak beneen naar boobu, mais ña fay liggéey ci jigéen, journée bi 2500 la. Journée 2500, weer wi ñaata la? 75 000. Yow Fatou, ban ñànq ngay gis fii muy mbindaanu di am plus de 50 000? Da nga koy wàññi. Ñi ci des, ñi ci ëpp daanaka bu ñu amee 40 000 daw ba rëq. Est-ce que kon bu ñu leen bàyyi woon seen dëkk, lu mel ni tool yooyu wala usine bu mel ni genre yi nekk fii tey, est-ce que duñ toog foofu di gagner seen kii, seen ay kii? Yow mii jógee Passy, xaw ma
Passy.
Passy, est-ce que kon da nga ñëw fii di nangam ak nangam? Da ngay toog Kaolack wala nga toog foofu ba pare ñu bëgg laa siñ fang, bëgg laa taxaw dëkkoo fi wala nangam nangam.
Non, kon damay toog moom.
Dama ne suñu alal la ñuy topp, ñu nag yéen a yem ci dëkk bi képp.
Mi ngo am na solo Saa Wolof. Dañuy rek ñëw ci deuxième point bi, dafa jëm ci le président Bassirou Diomaye Faye, 100 jours ci bopp réew mi.
Waaw kay, moom it ci ñi paas ñëw la bokk.
Waaw, dëkku fi de.
Président bi waaw, heureusement sax am mosuñoo am benn président bu dëkk Ndakaaru.
Bu dëkk Dakar.
Est-ce que waruñoo seetaanaat loolu ñoom? Gis nga li yàllay def. Ay président kaw kaw képp lañu am, nañ bàyyi siis gi.
Non, non, loolu.
Ñenn ci ñoom, dama ne la ñenn ci ñoom laa wax, mooy dirigeant yi siis fii. Xam nga dafa am loo xam ne c'est contradictoire ak nekkinu lébu. Gis nga lébu bu ñu koy wax mooy yaatu, yaatal, jaxasoog yow. Ku nekk am na ci ñoom soxna wala nangam nangam. Yaatal googu seen maam yi nekkoon moo war a nekk ci seen bopp yi ba nëga ni. Buñ mënee kaas bay mën a kaas, Anse Bernard Guèye, Macky Sall tasaare jaay laata muy dem, avant muy dem moom fu mu nekkoon moom Alioune Ndoye, te pourtant nitu droit la. Fii la tongal Ablaye Wade ci stade Assane Diouf bii nga xam ne dañ ko waroon a toj, boole ko ak Rëbës, def ko benn genre xaw ma cité Kawsara, xaw ma benn infrastructure digne de son nom. Jël Rëbës tuxalaat ko. Fii la ñu ñëw di raag ak Wade, lu ne ñu xañ ko ko. Ana stade bi? Dafa tijji. Tey Macky Sall la ko mujj def ko benn genre benn entreprise lañ ko jox mu fay defar ciment ak fer. Ana Alioune Ndoye bi doon jaay fit wu rëy di xanaa kon Wade la ñeme ragal Macky. Lii nag am na lu ko sabab. Xam nga lan laa?
Muy lan?
Maanaam mi muy nekk ministre de la pêche ak environnement. Déjà nga nekk ministre de l'environnement, tabax école bu toll ni bii bi Njaay. Maanaam pour bëgg école bi am visibilité, nga gor xay goo xam ne moo mag sa maami maam. Loolu mooy environnement.
Te mu nekkoon ministre de l'environnement.
Ministre de l'environnement, waaw, war a aar xay gi. Xay gi mag sa maam nga gor ko. Bu ñu tax a wax. Beneen bi nga nekk ministre de la pêche, ana suñu kii accords yi ñu am ak Union européenne ci sagaru 33 millions d'euros, muy daanaka 2 milliards yu teg tuuti. Loo xam ne boo jëloon mool yi képp identifier leen, Immatriculer leen ñëpp, di ko dagg ci ñoom saa yuñ teeree jàpp jën wu baax, nga dagg ci ñoom xaalis. Mu ëpp loolu yëpp, mën nañ laa jox plus de 20 milliards, waxantuma laak li nga jox Union européenne. Mook Pape Sagna Mbaye ñooy ministre de la pêche yi gën a yées ci ministre de la pêche yi. Lii mooy dëgg, te ay audit dana am. Léegi nag, comme ay audit dana am, ñuy njëkkante benn affaire boo xam ne dañuy am boucle derrière ñoom. Pourtant affaire bi mujj nekk ñu naan dañ may xeex, wala li ma nekk maire Plateau la, wala moo tax. Nañ yàkkamte. Gis nga justice nii ñu defee assise de la justice nii, assise yi waxtaane ko. Képp ku ñuy laal day wóor nit ñi ne def nga. Moo tax it foofu laay wax ñiy yàkkamti naan na dossier yi gaaw wala nangam. Gis nga, mbirum yoon du lu ñuy yàkkamti. Ñi seen jubadi gi bëri dafa bari fii. Ñu am ay pexe, am na ci ñoo xam ne ay nit yoon lañ woon wala nangam. Bu ñu bañee vice de procédure am, wala mu am fooy jafandu, wala nga mën a jël ay waa Ndakaaru naan leen li ma doon waa Ndakaaroo tax ñu di ma bañ ak, wala li ma doon Tiijaana tax ñu ma bañ maag, wala li ma doon Murit tax ñu bañ, loolu waruñ koo may kenn. Nañu defar justice bi, taxawalaat ko ba nga xam ne dafay leer naññ.
Ñi jàpp ne yéexaayu sax yenn audit yi, comme ni nga ko waxee sànq, moo tax am ñu ci bëri am fitu di agiré nenn li ba tey ci kaw gouvernement.
Nëga ni bu fekkoon ñuy wuy seeka ñëw wala ñuy audité, boo ko talut doo ko wax.